Ayca, dem na papa.
Videl serveur bi tuuti.
Dem na, jëlal ki ci des.
Allo.
88 628 89.
Asalaamaaleykum.
90, allo.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi ci jàmmu, père.
Alhamdulilah, fooy wootee?
Maa ngi leen ñëpp pro. Man maa duggoon sànq, maa ngi wootee Tenerife, îles Canaries.
Ah, îles Canaries, waaw.
Waaw, mais sànq rek ci thème bi laay duggaat.
Waaw.
Mais wax dëgg fa neexul.
Est-ce que waaw, xëccoo bi la doon koy buux dem na.
Allo.
Allo, oui.
Allo.
Allo.
Oui. C'est que père.
Waaw.
Dañu nekk ci jamono bi nga xamante ni que jàppale nit sax dafa métti. Jàppale fu mu nekk ni moo yombatul.
Gis naa koo xam ne de nee na
jàppale. Sànq rek maa ngi ci doon waxtaan ak sama benn xarit bu fi nekk. Benn moodu moodu, ñuy toog di ci waxtaan. Mu ne ma jàppale nit dafa métti parce que ngay jàppale nit mu xeeb ci li nga ko jàppalee.
Am solo.
Surtout ñun ñi nekk Europe.
Vrai.
Parfois da ngay jàppale nit mu xeeb si jàppale. Mu xoolee ko parce que ah, yow jox na sa soxna lii, wala sa soxna am na lii. Te famille bi ñoom amuñu, joxoo leen ko.
Nga bañati ko jox.
Chaque jour ñu mesurer seen bopp.
Allo.
Ci keneen. Oui. Te loolu tax na tey société bi dafa nekk di dégradé wu. Du coup jeunes yi yëpp dañu xaw a individualiste. Léegi koo gis lan lay jéem a xool matériel, jéem a outil. Am téléphone. Bëgg nekk ci mondom, ci dundam lu ko neex. Waajur yi di dawantu. Tax na tey dafay xaw a métti trop pour nga quantifier. Nga xool, nga qualifier tamit degré de nit ñi nan lañ lay jàppale. Parce que man tey bu nekkee da nga war a jàppale nit pour fësal ko. Wax dëgg fa neexul, jaru ko moom. Parce que jàppale dafa ànd ak sutura.
Wallaay.
Te dafa na adage buy ne boo jàppalee nit ci sa loxo ndeyjoor, sa càmmoñ bu mu ko yëg.
Ndeysaan.
Mais tey boo gisee koy jéem a rek, yaa ngi xool noo koy defee vidéo, yaa ngi koy xool nooy ne fësal ma
ci kanamu nit ñi rek.
pour Suba nga am tur. Ce qui veut dire pros li mu wax que lu leer la, Prospère. Lépp ci kaw intérêt la tegu. Intérêt ci biir intérêt la. Ku lay jàppale defu ko le plus souvent pour zéro, daf koy def parce que daf ci intérêt ci kaw intérêt.
Allo.
Te loolu moo amutoon démb.
Déedéet.
Man toog naa ma nekk xale, nekk ak sama yaay. Parfois même bu may jàppale, daf koy dugal ci enveloppe, mu ne ma demal nga jox diw. Au début daf ma doon métti. Parce que damay toog mu ne ko maa man dama soxla xaalis. Doo ma jëndal lii, mu ne ma diw, mu ne ma jëlal lii nga dem joxal ma ko. Lu tax xaw ma ko. Musuma wax lu tax.
Moom laa leen wax fii sax, ngeen ma dégg.
Bi ma demee ba màgg,
Waaw.
C'est vrai.
di waxtaan ak moom, ci la ma commencé expliquer yu bëre.
Dala doon jàngal.
Daf ma doon man tey loolu tax na ba ak mooy maanaam jàppale nit. Man parfois ñàkk ko def sax daf may métti quoi. Luy tax ma dugg ci social bi tey, loolu bokk na ci.
Dëgg la.
Parce que dama nekk ak ay nit yi nga xamante ni que dañu teel a teg sama xol ci loolu.
Waaw, doon la ko jàngal.
Wala xamal ma ni que tamit lépp luy alal, lépp luy alal, du loolu mooy àdduna quoi.
Te déedéet.
Te pourtant dama ko bëggoon, tey maa ngi fii Europe, nekk sama doom. Joolaa laa nag.
Waaw.
Bokk saf yàllaa quoi.
Ah, foo dëkk, Fooñi wala Buluf?
Man waa Fooñi laa.
Waaw, Fooñi, fan ci Fooñi?
Ah déet, bàyyi ko.
Tànjam.
Ah waaw, Tànjang, waaw.
Ayca, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ñëwal, ñëwal.
Kooku dem na, ñu ngi koy nuyu, di nuyu ay mbokkam fii ci Casamance, waa Tànjam.
Waaw, Sophie dafa wax loo xam ne dama koy dëggal tuuti.
Dëgg la.
Toll nañu jamono joo xam ne maa dégg nit taxaw ne yor fi ab xaj moo gën yor fi nit.
C'est compliqué, hein.
Waaw, dégg naa ko de, nit da ko wax de.
Dimbali fii.
Ne toll nañu ci jamono joo xam ne fii mu ne yor fi ab xaj moo gën yor fi nit.
Ak a metti. Yenn saa yoo mayee sax ñu xas la. Salaamaaleykum.
Allo, allo.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi sant, alhamdulilah.
Papa, doo toog, sonn.
Allo.
Allo, oui.
Sëñ bi, na def?
Ñu ngi sant bu wér, alhamdulilah.
Naka yi tey?
Sant rek, alhamdulilah.
Père Mangone foofu la ne.
Ndax Père Mbaye Ngoné fii la nekk?
Waaw.
Soo ko gisee di nga ko xam, Père Mbaye Ngoné.
Père Mbaye Ngoné, waaw.
Waaw, soo ko gisee di nga ko xam.
Moo gisee naa ko xam.
Waaw, ndax soo ko gisee di nga ko xam.
Ah, bu dee jaawale ma de, moom laa jàkkaarloo nii.
Ah waaw, moom la de.
Xam nga ni dama ko sopp lool lool lool.
Barke borom Touba maa la raw.
Ndax maanaam yow fi ngay génn, ñu bari xalaatewul fi. Ndax maanaam bari na gaa yoo nekk na foofu ñuy wax. Senes bu leen digloo rek leen sànq. Ndax kilifa dafa am solo ci nit.
Ah. Lool.
Te ñoom maanaam dañuy doxal biit, kenn ku ne boo juddoo rek fi nga war a bëgg aw, fi nga war a aw. Te nag yow dundoo lool.
Ku ko amut amoo solo.
Da ngay dund ni nit dafa war a am kilifa, nit dafa war a toppee.
Est-ce que allo.
Kon yow saa yu ma lay diglu damay bëgg ci yow.
Kilifa tuddul kilifa, mi ngi tudd ki la fekk.
Vraiment man sa wax moom neex na ma lool lool, sopp naa lool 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 lool.
Bu kilifa tuddul kilifa, mi ngi tudd ki la fekk. Ki la fekk.
Ñu jël keneen, papa ko.
Allo. Dem na.
Oui, allo.
Allo, oui. Allo.
Waaw, j'ai besoin de la Sen TV là.
Allo sëñ bi, ça va?
Je dis que bon, dama bëgg a dugg quoi ci émission ci gis-gis bi quoi.
Bakary Banora.
Neen dafa bëgg a dugg en direct.
Allo.
Waaw, yaa ngi ci biir émission bi, Bakary.
Allo.
Allo, oui. Allo.
Kooku dem na, papa, dañuy jël keneen, ñëwaat ci débat bi un peu.
Waaw, bii leen tuuti serveur bi.
Aïcha.
Allo, même jël kenn, Sophie, nga dugg fi nga wax. Allo.
Auditeur bi nee na amul kii.
Allo.
Nee na amul.
Te papa, nañu dellu si.
Jëlal.
Nañu dellu si.
Demal.
Aïcha, Aïcha Fall, toogal. Jëf waay, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Ñu yeggale, ñu ngi waxtaanee lu am solo. Oui, benn.
Dafa am loo xam ne dama ko gëm quoi.
Muy lan?
Beaucoup de Sénégalais pauvres nañu à cause de seen famille.
Ah oui.
Xam lu tax ma wax loolu?
Ndax ndimbal wala.
Ndimbal ak dóor.
Dóor.
Mooy nga yónnee la seen xaalis pour ñu jàppale la.
Attention.
Liggéey si pour famille bi yëpp. Ñu ne ko tukaañ, toppatootuñ la yow. Man loolu ñu def ma ko, ku ma ko munti def. Ma amaat ne cëpp. Gis leen ñu leen di bule sax. Ceeb sax amu leen ko. Ma jàppale ñu leen di bule, gën leen bule.
Ay ay ay, benn sa xol bi aw ko.
Moo la ko lebal.
Parce que du question ñoo ma ko lebal sax.
Benn
Ba may sonn bi ma leen ko joxee loolu.
soxor
Après toog di misère, amatuma dara. Tax ba mënatuma ñëw Sénégal. Beaucoup de gens ils sont à l'extérieur.
Illallah. Benn
Xam nga tax, xam nga lan moo tax mënatu ñëw Sénégal? Seen famille ñoo leen ko teg. Parce que ils n'ont plus rien, ils sont dañ leen appauvre, dañ leen rey ba ñu dee.
Dëgg la, am na benn.
Léegi loolu boo demee yow ba Yàlla di lay jàppale nga jekkuwaat.
Waaw. Waaw.
Moussa Ndiaye wala Samba Ndiaye wala Modou Diop, eh waa grand hi man, mais attends, téléphone boobu day exploser parce que dinaa la wax loo xam ne tu n'auras plus le courage yëkkati sa téléphone di may woowaat.
Waaw, mais benn.
Du question ay fayunte la, mais man hypocrisie laa bañ.
Ah, du loo mën Du loo mën def ko de.
Dafa mel ni rek ay tabaski. Nit def la loo xam ne ñëw di lay baalu àq.
Waaw.
Mais bu la neexee doo ko baalu àq. Rombal.
Waaw, mais soo ko baalee mooy gën. Soo ko baalee mooy gën. Benn ah, benn soxor nga.
Jërëjëf, wuy ma.
La ilaha illallah sayyidina Muhammad. Ah.
Non.
Maa ko wax.
Kii daa Kii def na ma loo xam ne si àdduna.
Dama ne benn day wax. Ay benn.
Loo xam ne man mu ñëw ne ma kat ba mu leer ma ne kii man baalaguma ko sama xol.
Waaw.
Mais du ma am malhonnêteté di koy ne baal naa la. Je préfère noppi, je préfère noppi romb dem sama yoon.
Ay kilifa Leen loo xam ne.
Déglu leen ma, waaw, may ñu wax ko parce que y a des Sénégalais yoo xam ne seen mbokk leen def ñu pauvre.
Waaw. Waaw. Waaw.
Seen mbokk dañu yor seen ay millions wala seen ay kii.
Waaw.
Jox ko seen i mbokk.
Waaw.
Seen mbokk caaxaane ko.
Waaw.
Ñoom léegi ñu nga toog mënatuñu ñëw.
Waaw.
Parce que ils sont découragés à vie.
D'accord, am Nangu naa.
Yàlla nag ne ko jógal moon la. Joxaat ko xaalis bari. Da ngeen bëgg kooku ñëwaat joxaat ko ñooñu?
Déedéet.
Soyez sérieux.
Wallaay ak am ci dëkk.
Da ngeen bëgg kooku ñëwaat joxaat ko ñooñu quoi. Après di leen dimbali waat affaire yooyu. Je dis, je leur vois, ñu ne leen génne leen si kër gi. Damay romb jël ballon teng si tël ko bule leen ko, continuer dem sama yoon. Je vais faire ma vie.
Ay waay.
Donc Sénégal am na ñoo xam ne ñoo bëgg nit ki torox.
De alors.
Yàlla won leen ko. Léegi Yàlla nag day taxaw si digg bi xool.
Ne kii bi mu leen munee dimbali, dimbali na leen, mais yéen rendre leen ko la monnaie.
Soo toogul Benoît, téléspectateurs yi duñ ko gis tamit.
Yaa ngi may dégg?
Du lu gis Benoît.
Boo rendre, parce que man am na loo
Caméra.
Ah d'accord, caméra Benoît ba, pardon Benoît ba,
xam ne, parce que man am na loo xam ne si àdduna dama ko gëm.
Waaw, du pardonné noonu de, wax na ko léegi.
pardon benn.
Je ne veux pas tricher.
Ah
Li ma gëm laay wax.
C'est très important.
Et je ne triche pas. Donc Sénégal nañu bàyyi affaire u yàlla nee na, ya nii nee na ki yàlla rek kay wax yëpp, yàlla mooy jox nit.
si, waaw
Pros wax lu am solo si sañu société bi. Société bi, ça ne peut pas changer. Xam nga lan la Pros wax au début? Dafa ne malgré pays bi laïque la, mu ne yàlla dafa joxe Safia ne ko asaka bi. Mais loolu bu fekkoon ñun ñëpp dañ ko respecté, kenn du sonn. Tout le monde va vivre heureux. Heureux, kenn du sonn si àdduna. Entre aide booy dimbali nit, waa ji wax lu am solo, jëlal enveloppe bi nga jox ko bu xen xam. Moo tax sànq bi ngeen di ne nit su ma ñaanee damay am, ma ne la am naa, su ma amul ma ne la aw ma, mayuma la aw ma, wala ma yëkkati li ma lay may jox la, du ma la wax loo koy doyee. Demal sa yoon, yaa xam loo si def. Loo si def du yaak man de, man sama wàll def naa ko pare, mais yaak yàlla la. Boo ko demee jënd sàngara nga naan, wala nga dem carte si xaar, wala loo si mën def, yaak yàlla la. Mais man bi ma koy ñaan, xol bu rafet laa koy yëkkatee may la. Mais je veux que Sénégal ñu arrêté li ma waxoon sànq, xamuñu ku tooñ, ku fayu rek la ñu xam. Et ça, c'est grave pour un pays, parce que xamuñu kooku naka lañ ko tooñee ba yàqal ko addunaam.
Effectivement, effectivement.
Donc bu fayoo, man du ma ko jox, du ma ko mere.
Doguma la benn. Gis nañ fi papa, doguma la, mais gis nañ fi doom joo xam ne gis nañ fi doom joo xam ne dem na ba tekki, macha allah, joxul ci li mu tekki papaam parce que wala yaayam, parce que kooku daf ko abandonné woon, bàyyi ba mu tekki mu bëgg a ñëwaat ne ko may sa papa.
Waaye su fay wut moo ma gënal. Su fay wut moo ma gënal.
Doom jooju am lu ko naqari ba danaan ko doo sama papa, parce que écoute, tu as été un géniteur, d'accord, mais rôle bi nga xam ne waroon nga koo am ci man, dugaloo ma école, tu m'as abandonné, bàyyil ba ma tekki nga ñëw ci man naan ma yaay sama papa.
Ko donné
Non, tu n'es pas mon père, tu es un géniteur pour moi.
boo ko defee sa genre nga ñàmm la.
Bu boobaa askan bi, bu dee société bi ŋàññi la,
Wallaay.
Il suffit juste qu'il te donne du temps pour nga mën a.
société bi ŋàññi la ni kii respecté wul papaam, teralu ko, mais papaam est-ce que def na lu ko waroon?
Sophie Gueye, munuma gëm, munuma gëm sa yaay nekk en état ëmb la, paa bi ne ko génnal, mère bi dem ndeysaan approuvé, amatul fu mu jëm.
Génnal yee 20 ans après mu ñëwaat.
Ñëpp xam nañ Sénégal. Moo tax loolu waa jooju wax sànq, dimbali nit moo metti si dëkk bi. Kooku bu ñëwaatee ndeysaan, yàlla may ko doom mu nekk loo xam ne si réew mi la am tekkin affaire yooyu.
Te da koy nekk sax, ndax yàlla day sof de, da koy nekk.
Ngeen foog yàlla kooku bu defalul kooku ko def loolu, yàlla daf ko si mere, yàlla du ko si bindal benn baakaar.
Nit ñi ñooy mere.
Mais xam lan lañ lay wax? Sa baay la, ah moo la jur. Mais sama baay la moo ma jur te tekkeeru ma, tekkeerul sama ndey, tekkeerul kenn.
Ah, bàyyi ba ma tekki mu ñëw.
Mais attends, moo tax ma ne leen des fois nga gis proche ñu génn àdduna, seen fortune famille bi duñ si laal dara, fekk na bind na ku mu koy may bu yàgg.
Dëgg la.
Ak ay dëgg.
Ak fi bëri,
Dëgg la.
Waaw, dëgg la.
fekk bind na ku mu koy may bu yàgg, parce que te du ay mbokkam,
Te du ay mboqam.
Ñeneen a si jëriñ.
yeneen a siy jëriñu. Donc nañu xoolaat sañu bopp, société bi fan la ñu war a jëm, sinon dinañ sonn trop te ñuy waxante dëgg, nangu dëgg-dëgg.
Merci Ben. Je peux, madame Diallo?
Allez-y.
Merci beaucoup. Ben, wax naa la fii ci benn émission, dinaa la ko waxaat. Fii ma taxaw yow, jàkkaarloog yow nii, su ma bindee 6, damaa la Benoît 6 laa bind, nga ne ma Pros, man 9 laay lire. Tu as raison, j'ai raison.
Gis-gis dañu nekk, waaw.
Yow 9 ngay gis, jusqu'à la preuve du contraire 9 lay doon ci yow. Ma jàkkaarloog ma yaa bind W, mu ne ma M la. Elle a raison, j'ai raison. Moi j'ai écrit W, moom M lay lire. Uniquement pour wax rek la ne la li nga wax nangul naa la ko, parce que suñu nekk société boo xam ne lu ne am na fi. Certes li ngay wax am na, mais encore une fois damay wax, dama comme ni ma wax rek, lépp ay tolluwaay la. Ah, lii kat dund naa ko, def nañ ma ko, fàttaliku naa ko, mën naa fayu. Waaye yàlla boo fayul moo ko gënal.
Moo ko gën.
La preuve, soo fayuwul, pour être exemple bu ndaw rek, soo fayuwul kenn du la ci bindal bàkkaar, waaye soo defee lu baax mu bindal la tuyaaba.
Loolu laa la wax, bul fay.
Kon jëlal tuyaaba ji.
Jël tuyaaba.
Ma wax ne ñi ma doon décrier sànq mooy, mais benn suñu société ngay gis, te loolu man lu ma mënul comprendre la, te leer na su ma ko waxee ngeen nangul ma ko. Nit nekk na ci famille, yàlla mënee la gan, comme ni ma ko waxee sànq, defaloo yàlla lu tax mu jox la lim la jox. Yow boo demee sax yaa ngi ci leneen. Kii ñii ñu xañ, yàlla deful leen ñoom lu tax yàlla xañ leen. Nga mën sa bopp lool ba nit ñi xam ne mën nga sa bopp. Nga am ci mbokk mu feebar tëdd ci lal pendant 6 mois, pendant 6 ans.
Mënoo ci moom ordonnance bu 50 000 francs wala 30 000 francs.
Wallaay.
Mu dee ñu ne non non non, procès ko dëj. Ça veut dire quoi ça?
Ah,
Ça c'est quelle forme de richesse ça?
Hypocrite.
hypocrisie moom laa.
Exactement. Loolu aussi lu fi am la.
Bari fi.
Ak fee bëri.
Am mbokk mu tëdd ci lal alité
Dëgg la.
Parce que dëj bi nit ñi dañuy ñëw.
pendant des années, nga ji ko fi jéggi sax di faj ñeneen xëy na.
Dëj bi les gens viennent. Ouais.
Nga ko fiy jéggi sax di fay ñeneen. Parce que mbokk moomu effectivement xëy na du ñàkk sax ñoo xam ne kenn ñaar ñu ci rëcc la ne ah diw kat taxawu na diw. Loolu c'est bien beau. Mais généralement amu waroon ci am sax ngërëm. Parce que man dama gëm ne loo war a def def ko la. Par contre kii taxaw naan moo ko dëj, loolu la ci jublu moom. Exactement.
Bu dëj bi jeexee suñu gërëm rek gërëm ko, loolu la bëgg.
Mën nga si dëj bi yow, mën nga si dëj bi boo ko évaluer léegi nagu 300 000 ak 200 000 duñ ko toggee. Te pourtant scanner moo ko doon sauver moom. Pour éviter une coagulation
Parfaitement.
Waaw,
sanguine dans son cerveau. Muy 50 000 francs, 60 000 francs, 75 000 francs. Wala boo ko defee benn yoon ñaari yoon, li ci des après dañ lay wër pour xool fan la lay gisati pour def ko. Yooyu mooy li nga xam ne moo nekk suñu société ci ñi nga xam ne dañuy leen wooyee entre pauvre ak riche. Loolu lay décrier man, n'est-ce pas?
C'est vrai.
Comme aussi damay nangul Benoît li mu dund moom par expérience, comme ni ma wax sànq, ma bind 9 mu ne ma jëyee lii, ma bind 6 mu ne ma jëyee lii 9 la. Ku ñëw taxaw fi Benoît taxaw daan si Benoît a raison, lii 9 la. Ku bu wàññee ko ñëw te ba taxaw ne ma si effectivement ça c'est un 6. Il a raison, j'ai raison.
On a compris, Dieng. Oui.
Vous avez compris?
Pour le 6 et le 9, oui.
Exactement.
Oui.
Donc ma wax rek ne encore une fois loolu bari na si sunuy société. Nu mu tudd ti Maya, li nga wax nangu naa ko, bañu ma ko de.
Maya.
Nit dund na ci parce que xanaa xamoo ne Yàllaa ngi ci boole laa koo xam ne ba mu la waree dimbale dimbalewu la, fekk Yàlla jom la bëgg a def ci yow.
Jom la bëgg a def ci yow.
Jom la bëgg a def ci yow. Ba mu la waree taxaw taxawu la.
Waaw, jom.
Ba mu la waree dimbale dimbalewu la. Ba mu la waree yëkkati sax dalaa xeeb.
Dalaa xeeb.
Dëgg la.
Def ci yow jom.
Waaw, jom lay def ci yow.
Xeeb la.
Bari na ñoo xam ne Yàlla bu nammee nga tekki yow da lay dugal ci foo xam ne nii dañ lay sax doya dal.
Jom lay def ci yow.
Fekk rek la war.
Waaw.
Doyalal ji nekk ci yow jom nag mel ne dañ mel ne comme piqûre bi ñuy piqûre nii pour nga génn ci yow.
Waaw.
Mais comme ni ma wax, ëllëg su la Yàlla mënee gan, xëy na loo fay def du force, waaye boo defee te Yàlla tax, Yàlla laa wax de moo ko gënal moom.
Waaw.
Su la neexee ne du force, parce que xool tamit pour man nit sooy dem bay def dara da nga ko war a def à cœur ouvert. Soo demee tey jii bay ba sa xol di ko def nga bañ koo war a mën a def.
Maya, maa ngi ñëwaat ci yow, sa micro daa fly.
Ah kon Maya, soo demee bay def daal ci biir def def bi, yow munoo ñàkk a maanaam oublier le passé wala nga
De est-ce que doo ko def ci sa t-shirt bi?
Moi je me dis non non non, je me dis que man benn instant nit lépp looy def da nga ko war a def ak xol bu leer.
tourner page bi. Waaw.
Nga def ko bu ko def à contre-cœur.
Waaw, te yow sax.
C'est pas parce que kii nii sa nijaay la que da ngaa war a jël 100 000 francs jox ko ko.
Waaw.
Bu dee par exemple yow amoon am na lu nekk am na lu nekk sa xol sa nijaay.
Ah, sa nijaay kay war nga koo jox 100 000.